Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu Fahal min Mudakkir, muy fàttalante ci Alquran. Loolu yóbbu ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaya fi sirati Cheikh al Qadim. Bu ko defee ñuy dellu siwaat ak yéen ci suñu dars 47 incha allah. Xam ngeen ne ba tey itam ñu ngi gànnaar, sëriñ bi ñu ngi foofu ci gànnaar, nekk itam ci béréb bi nga xam ne moom mooy Sarsara, di béréb bu barkeel ci moom, di béréb boo xam ne fi la jote woon li nga xam ne mooy werdul maxuus. Ci suñu jataay yu mujj waxtaane woon nag jëmmi werd wi, leeral dog yi nga xam ne amee na ko, leeral itam ci xawaatima muy ñaan yu mujj yi, ba ci sax muxaddamaat yi muy ñaan yi ngay jiital ak dog yi ci biir werd wi, lépp leeraloon nañ ko ngir rek bëgg ki nga xam ne mi ngi koy def mu mën ci am ak teewlu. Ndax li ngay wax nga xam ko, xam lan lay tekki, dana la dolli yëg-yëg, dana la dolli itam ak teewlu. Tey nag insha allahu taala ñu ngi ñëw ci li nga xam ne mooy ay surutum, muy sart yi nga xam ne dafay aju ci werd wi. Ñuy bëgg nga matal ay sartam yow mi nga xam ne danga koy jëfandikoo. Sart yooyu itam bi ci jiitu moom sartu sixa lañ koy wax, muy sart boo xam ne sax mooy tax mu wér, mooy tax boo ko defee ñu wax ne def nga ko te fekk bi nga koy def defe nga ko nii tax mu mat ci yow, te mooy nga am ci ndigal loo xam ne isnul xaas lay doon. Loolu mooy sartu sixa. Isnul xaas nag mooy nga jële ko ci koo xam ne daa am ndigal ci def ko, ami ndigalam ci am itam ndigal ci digle ko, maanaam koo xam ne am na ndigal ci jëfandikoo werd wi, waaye am na ndigal tam ci jox ko képp koo xam ne daf ko bëgg a jëfandikoo. Loolu mooy isnul xaas. Kooku sartu sixa lañ ko tudde, boo xam ne jàpp nañ ne su dajewul ci yow boo ko defee lañ naan def nga rek ak ibada, def nga loo xam ne jaamu yàlla la, ndax génnul alquran ak turu yàlla, te loolu yàlla digle na ko, kon def nga ak ibada tey danga ci am tiyaaba insha allah. Boo ko saxoo te sellal ko it, doonte amoo ci ndigal, mën naa fóot sam xel ak sa xol, mën naa nit sa xel, mën naa itam setal sa xol boo ko sellalee, donte sax du isnul xaas nga xam ne isnul am rek la, waaye nag isnul xaas mooy tax nga mën a jot dëgg-dëgg ci fuyudaat yi nga xam ne amee na ko ak asraar yi, futuhaat yi ak kusuufaat yi nga xam ne yur wi làmboo na ko dëgg-dëgg, nga am ci isnul xaas mooy tax nga mën a jot loolu dëgg-dëgg. Kon sart bu njëkk bi mooy isnul xaas. Isnul xaas boobu nag boo xool day mel ne murid yëpp war nañ koo mën a amee, ndax sëriñ bi digal na képp ko aju ci moom mu war di jëfandikoo werd wi. Loolu ñu bari moom lañ tuddee isnul am, waaye booy xool day mel ni ki bokk ci biir tarixa bi war na romb isnul am, ndax day mel ne ba mu ñëwee jébbalu am kum jokk doxale ko digganteem ak sëriñ bi, mel na ne fa saasa kooku waroon naa yëkkati werdul maxuus teg ci loxoom digal ko ko, wala suñ ko ko joxul itam war na koo laaj. Su fekkee koo xam ne doon na ko xam lan mooy werd, xam itam lim def muy jaayante googu lan la wund, loolu ku ko xam boo jaayanteeg nit mu war laa teg ci yoon. Tegge ci yoon nag mooy jox li nga xam ne mooy werdul maxuus nga di ko jëfandikoo.
Ndax mooy li nga xam ne mooy tax nga aju ci sëriñ bi dëgg-dëgg. Taalluq moom buñ koy wax ci sëriñ mooy mu teg la ci yoon, ci yoon Yàlla yi sëriñ yi amee di ci teg jaam ñi, mooy werd ya nga xam ne moom la ñuy amee. Kon day mel ne su fekkoon ni mbir yi tege na ci aw yoon, wërta am benn sëriñ booy gis lu dul ne fekk nga ko mu amee werdul maxuus, am ndigalul di ko def, am ndigalul di ko joxe. Ndax mooy tax képp ku dikk jokk ci moom mu mën koo jox werd wi mu di ko jëfandikoo. Ndax su jëlee werd wi di ko jëfandikoo, la nga xam ne tëli na ko defal taalibe booba, loolu werd wi moo koy wuutu ci moom. Werd woowu mu yor mooy tax day mën di tëbbalu ci boroom werd wi muy Cheikhul Xadim bu baax, ba nga xam ne la nga tële ci defal ko ko, werd wi dana ko ko mën a jox, ndax jokkale nga ko ruux gu sell googu ci jox gi nga ko jox werd wi te jox ko ko ci kaw ndigal. Waaye nag su fekkee joxoo ko werd, day mel ne sax taaluq dëgg kon amul, ndax taaluq dëgg mooy tege ci yoon, mooy jox la werd nga di ko jëfandikoo te nga am ci ndigal. Kon mel na ne képp koo xam ne kilifa la ci tarixa bi, ay nit di jébbalu ci moom, war naa lijjanti ba am ndigalul def werdul maaxuus, am itam ndigalul sañ koo joxe. Ndax loolu mooy tax képp ko aju ci yow nga mën koo teg ci yoon woo xam ne dana la bir ne jokkale nga ruuxam ak ruugu sell googu di Cheikh Ahmadou Bamba, ba nga xam ne la nga ko jox bu ko sellalee lam ci bëgg ci diggante ak boromam subhaanahu wa taala dana ko mën a am. Isnul am nag mooy koo xam ne moom gis na ko rek muy lu baax mu jël ko di ko def te amu ci ndigal loolu. Te loolu day mel ne ñi ngi ko waroon a séentoo ci ku bokkul ci tarixa bi, koo xam ne xañ na beneen tarixa la bokk, waaye gis na ko muy jëf ju sell di jëf ju baax mu di ko def. Ndax su boobaa kenn du ko ko tere, ndax boobaa borom werd bi terewu ko, néewul bu ko kenn def, te itam su ko defee dana ci am tiyaaba, bu ko sellalee itam mën naa fóot xolam. Dafa tolloog na bu ci amoon isnul xaas nag dana ko gën a jariñ. Kon sart bu njëkk bi mooy nga am ndigal ci li nga xam ne moom mooy werd wi, muy sart boo xam ne tam sart buy tax soo ko defee ñu wax ne wéral nga ko dëgg-dëgg, ñu njort bu baax ne da nga mën a jot ci li nga xam ne mooy mbuutum werd woowu. Ginnaaw bu jàllee itam am na yeneen sart yoo xam ne suratul kamal la, boo ko defee day tax itam mbir yi gën a mat sëkk. Mooy booy def werd wi itam nga boole ci di jàng alquran. Bis bi lu mu gàtt gàtt nga fexe ba jàng ci lu mu néew néew mu mat ñetti isib ci alquran. Njàngum alquran mi nga xam ne durus la, nga xam ne bëgg nañ nga def ci bis bi loo man, te boo ko mënee lu mu gàtt gàtt mu mat ñetti isib, soo ko tëlee itam loo ci jàng baax na. Loolu bokkul nag moom itam geneen jàng goo xam ne moom ak naafila lay doon, muy nawaafil yi nga xam ne moom it da nga koy def ci guddi gi, mu war a nekk 12 raka ak safa witar. Boobu ci sarti kamaal yi ci la bokk. Ki ko man bu jeekoo alquran dañu bëgg mu def ko ci alquran ñaari isib ak nisif, su ko mënul tam mën naa def ginnaaw fatiha ñetti lixlaas wala ginnaaw fatiha ayatul kursi yi ba mat 12 raka. Bokk na ci sart yooyu itam li ñuy wax tahara ci sa yaram. Taharatul jism mooy boo yoree njàpp mu toj nga jàppaat, ku sangu farata warit nga def ko. Loolu sart la moom it ngir nga mën a def werd wi. Ba ci taharatul makaan, béréb bi nga koy defee nekk béréb bu laab itam dana tax defin wi gën a mat. Bokk na ci sart yooyu itam nga jiblu xibla ci jamono bi nga koy def, nga toog jiblu xibla. Teewul nag bu ngànt amee mën ngaa ñàkk a toog, bu ngànt amee itam mën ngaa ñàkk a taxaw, mën naa fekk sax ngay dox te du tee nga mën koo def.
Waaye su ngànt amul nag nga toog jublu xibla te bañ a wax dara ba ba ngay noppi, loolu mooy li ñu gën a taamu, dana tax mu gën a mat. Teewul nag bu ngànt amee mën naa tax nga wax ci kaw buñ la waxloo ci loo xam ne farata la, ndax wax farata nag moom du ko yàq. Taxoog benn béréb toog ba mu noppi itam, loolu bu ngànt amul moom lañ gën a taamu, waaye bu ngànt amee itam du ci yàq dara. Bëgg nañ itam bi nga koy def nga jéem di am ak teewlu bu baax, nga jéem a am ak teewlu bu baax ci li ngay def, bañ a wëndeel sa xel ci àdduna ci jamono bi nga koy def. Loolu tam ci sart yi tax mu gën a mat ci la bokk. Bokk na ci sart yi itam ki nga xam ne day def werd wi itam bëgg nañ mu fonk waxtu julli juróom, fexe ba di ko julli ci waxtoom, muxtaar yi di ko bañ di raw. Ba tey itam bokk na ci muy góorgóorlu man ngir di def jullik mbooloo, moo xam ci jàkk la koy defe wala ci biir këram la koy defe. Jullik mbooloo taamu nañ ko ci kiy def werd wi, waaye loolu bu fekkee góor la rek moo tax ñuy wax. Ba tey itam dana bokk ci ay sartam su ko mënee weer wu nekk mu wor ci ñetti fan, weer wu nekk mu wor ci ñetti fan. Ak li ñuy wax taqoog nit ñu baax ñi, ay jataayam mu fexe ba di ko def ak nit ñoo xam ne bu toogee ak ñoom dolli ko ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Ak xamlu itam ci ay farataam, bëgg nañ ki koy def itam lu mën gàtt gàtt xam-xam li aju ci ay farataam, ci li ko war ci digganteem ak boroomam mu ittewoo xam ko. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy sart wet wi tax mu gën a mat dëgg-dëgg. Ak itam li nga xam ne mooy ak teewlu ci ki nga xam ne mooy cosaanul werd wi. Masalan boo yoroon werdul maxuus di ko def, nga teewlu loo man jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom la sunu boroom jox werd wi jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga teewlu jëmmam bu fekkee loo mën a imaginer la, mel na masoon nga koo xam, wala nga teewlu ruuxam, des na teewlu itam ruux, maanaam amuk teewlu ci jëmmam, loolu it lu am solo la ci jamono bi nga xam ne yaa ngi koy def. Yooyu yëpp dana la gën a dooleel ngir nga tëbblu ci ruuxam bu baax a baax. Ginnaaw bu ay sartam jàlle itam am na ay njariñ, mooy bari na njariñ lool, waaye daanaka loolu gis nañu sax du jar ñu di ko lim. Li am solo rek jàpp ci njariñ li ëpp solo te gën a fës mooy ngërëmal sa borom subhanahu wa taala, ndax loolu rek mooy li nga xam ne moo mat a sàkku. Bari waa na nit booy wooy def loo dara, soo ko ci tuddalee ay njariñ rek mën na ko caa yàqal lu bare bari, wala mën naa téye mu jariñu ci nam ci bëgg a nam ci waroon a jariñoo dëgg-dëgg. Ndax saa bu nit di def ak ibaada gu jëm ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala, nga ne ko lii kat dana jariñ nangam ak nangam ak nangam, ñaare mën na ko yàqal lu bari, ndax mën naa mujj saa bu koy def xelam ca loolee ñu ko wax rek ca lay nekk. Léeg-léeg nit mën a yoru xasida di ko jàng, nga wax ko ci ay njariñ daal di ko ci yàqal lu bari, ndax léegi saa bu koy jàngati xelam mépp ci njariñ yooyee ñu wax rek ci lay nekk. Su ko defee aqida bi mu ko doon defee muy pas-pas bi day soppi ko te du ko yëg. Nit ki fexeel ba lépp lu muy def rek mu def ko ngir jëmmi sunu boroom subhanahu wa taala, xam ne njariñ ba njariñ jeex itam mooy ngërëmal sunu boroom. Kon mbir boo waxee jàmme ne ko lii kat làmboon na ngërëmal sa boroom rek doy na sëkk, ndax lépp rek mi ngi ci ngërëmal sunu boroom subhanahu wa taala. Sunu boroom ci alquran tudd na aljanna, wax kër yu rafet ya fa nekk ak dex yaag lépp, waaye ba muy daaneel aaya ba def ne wa ridwaanu minallahi akbaru dalik, ne loolu lépp nag ngërëmal yàlla moom moo ko gën a màgg, ndax mooy fawdul azim. Kon làmboo na ngërëmal yàlla rek doy naa wax ci ay njariñam. Su ko defee yow mi koy def itam ngay ci am yéene rek am ngërëmal sa borom, xam ne boo amee ngërëmal sa borom rek am nga lépp. Waaye nag boo ko bëggee toj nag di ko tas, dana jariñ lii, dana jariñ lii, day mujj nag loolu day bokk ci la nga xam ne ko koy def da ko ci bàyyi xel lool, te loolu mën naa jàddal pas-pasu nit ba dootu jëf dëgg dëgg la taxoon ngir mu war a jëf te du ko yëg. Kon li ñuy def rek mooy jàll leeral nag ay waxtoom, ci yan waxtu ci nga koy def. Ay waxtoom yaa ngi koy def ci ginnaaw jullik suba bu fajar jotee, ak itam ginnaaw jullik tàkkusaan, wala nga ne bu tàkkusaan jotee. Di tàmbalee fajar ba yoor yoor, loolu mooy muxtaaram. Di tàmbalee ci yoor yoor bi ba tisbaar nag, loolu mooy daruriyaam. Ndax werd dañ ko nuróoleeg julli ba dañ koy wutal lu mel ni muxtaar ak daruriya. Sëriñ bi leeral na ko ci majmoo bi. Buñ jullee suba ba pare rek ba sëlmal mën nga koo def. Soo fi amee ngànt nag teewlu ba yoor yoor bi dëgër mën nga ko fee def. Su la rëcc ci yoor yoor bi nag nga fexe ba balaa tisbaar moom it nga def ko. Diggante boobu mooy daruriyaam. Bu dee ci ngoon gi yaa ngi koy def ginnaaw tàkkusaan. Ginnaaw tàkkusaan ba ginnaaw timis foo ko fi defee baax na. Waxtu woowu nag bu la rëccee la fa tàmbalee ba fajar, loolu moom itam moom lañ tudde daruriyaam. Kon li nga war a def ginnaaw tàkkusaan, bu fekkee daa Yàlla daa def nga am ngànt ba defoo ko ci, mën nga ko def ginnaaw timis, mën nga ko def ginnaaw gee. Nga xam ne teewul ba fajar di jot rek mën nga ko fee fay. Li nga waroon def ginnaaw jullit suba itam bu la rëccee ba yoor do yoor di jot mën nga koo def. Ginnaaw bu yoor yoor Yàlla itam teewul digganteem ak tisbaar ba tey mën nga ko fee fay. Kon mel na ne lu nit ñàkk ñàkk jot teewul am na waxtu wum ko mën a def, ndax yàggul. Bu fekkee xafif bi ma doon leeral daanaka ci 30 minutes da nga ko mën a def, te bari na foo xam ne diggante lay doon boo xam ne la nga fay perte dana ëpp 30 minutes ci sa bis bi, ci sa jour bi nga xëyee. Kon mel na ne foo ko dugal ci diggante yooyu warta jafe lool su fekkee yitteel na la. Bu fekkoon ne da nga am ngànt ci waxtu wiñ ko war a def, wiñ ko gën a taamoo sax, nga xam ne kon doo mën a julli suba daal di ko ciy sësali ngir ay ngànt yu ko waral. Maanaam su fekkee Yàlla dafa def nga nar a am ngànt comme noonu ma ko waxee ci ginnaaw buñ jullee suba mën nga koo jiitu. Su ko ngànt lu mat ngànt waralee mën nga koo jiitu. Mën ngaa def buñ noddee salaatu rek ba nga xam ne fajar jot na, mën ngaa tàmbali li nga xam ne mooy werdu bi. Nga xam ne xañ na boo jullee suba ba pare la la cay dese du bari, wala sax xañ na nga def ko ci diggante bi, ndax dañ ne su fajar jotee rek waxtoom jot na. Bu fekkee ngànt amul nag, li ñu taamu mooy nga julli ba pare door ko def, susali ko ci ginnaaw julli suba. Waaye su ngànt amee dëgg-dëgg mën nga ko jiital. Bu doon ci ngoon gi itam noonu la, su fekkee ngànt dafa am ba noppi waxtoom jot, mel ne nga nekk ci aw yoon te jàppandiwul ngir nga mën a wàcc julli, bu dee oto la mayu la ngir nga wàcc julli, waaye waxtu takkusaan moom jot na, su boobaa waxtu def werd wi jot na, donte ko mënagoo julli itam teewul da nga ko mën a def. Su fekkee ngànt amul nag nga julli takkusaan ba pare door ko def, loolu mooy li nga xam ne moom lañ gën a taamu. Kon boo koy xool daal daanaka jàpp na la am na ci yoo xam ne kenn ku ne war na ko mën a def bu fekkee am na ci ak jiblu ak yéene. Ndax dem nañu ba maye ci li nga xam ne mooy xasru, te mooy jël rek dog yi nga xam ne ñooy cosaanul werd bi dëgg-dëgg, bàyyi muqaddamaat yi ko jiitu ak xawaatim yu mujj yi. Waaye man daanaka damay wax ne yooyu daanaka jërul di bàyyi, ndax dafa bariwul. Moo tax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim di ngay tàmbalee ba ngay egsi ci dog bu njëkk bi muy Xasbiyallahu jooju daanaka diggante bi yi ngi fiy def yëpp ñett ñett rek la, bariwut, doonut loo xam ne jar na nga yàkkamti ba tax nga di ko dagg. Fa ngay jeexale itam ñaan yu mujj yooyu itam nga xam ne ci la werdu ba jeexe itam moom it bariwut, daanaka looy baamu nekku fa. Kon moom it jërul yàkkamti, daanaka ku jar nga di ko def. Waaw, daanaka xasuru daal xawu koo jar, ndax yi ngay yàkkamti ba tax nga di ko bàyyi, yooyee ngay bàyyi du dara, yàggalu la, taxul werdu bi yàgg ci yow, ndax ay ñaan rek la, yii da nga koy ubbee, yii da nga koy jeexale werdu yi, te la nga cay baamu ci njëlbeen gi ñett ñett rek la. Kon loolu mel na jëru ko. Teewul nag dañ koo maye rek ci koo xam ne da ci am ngànt, mel ne mu nekk ci tukki te amul waxtu yaatu ngir mën a def werdu yi, soit mën nañ koo may mu def li nga xam ne mooy cosaanu werdu yi, mu dog yu mag yi, di tàmbalee ci xasbiyallahu beeg istixfaar bi ak laa ilaha illallah booboog salaatul fatiha bi, xeet yu mel noonu. Waaye daanaka boo xoolee daanaka rek da ngay gis ne xawu ko jar, ndax ya ngay dagg bàyyi dunut yoo xam ne moom moo lay yàggal, ndax bariwul. Kon ku ko mën di matal rek moo gën, rawatina ginnaaw seen waxtu yaatu na, ñu ngi tàmbalee fajar ba ba tisbaar di jot, diggante boobu lu bari xaj na fi. Di tàmbalee tàkkusaan daanaka ba fajar itam wax dëgg foofu it mel na lu ne xaj na fi. Kon kenn ku ne góorgóorlu ba di ko matal rek moom mooy li nga xam ne moo gën, moo ëpp itam aw yiw ak i ngëneel. Ndax njëlbeen ñaan googu nekk ci njëlbeen yi dafa mënta ñàkk, ci ngay dàq seytaane bu jinne siyaatin yeeg lépp rek daal lay sori, nga bàkk ci sa borom bàkk yu am solo yoo xam ne dana gën a ubbi sa xel, gën a ubbi sa xol. Moo tax loolu ku ko mën rek jërul mu di ko ñàkk a def. Mu jëntal gi ay ñaan la yu am solo yoo xam ne bari na lu mën a jeexital ci yow, ba ku ko xamit du ko sax, dana ko néegal sax ñàkk a def. Maanaam yi koy njël yi ne ci njëlbeen gi ak yi ci ne ci mujj gi, ñaare boo ko xamee sax xalaatoo koo ñàkk a def. Kon góorgóorlu ba di ko matal mooy li nga xam ne moo gën. Biñ ci leeraloon nag ñun mooy xafiif, teewul nag am na kaamil ak xaatim, waaye dañ ci indi benn rek ngir maanaam nit ki moom benn rek la mën a def. Ñu jël bi nga xam ne mooy xafiif leeraloon ko, xam ne moo gën a gàtt te itam jàppande na, te it mooy bi sëriñ bi njëkk a jot ci foofu ci Sarsara. Teewul ba mu demee ba ci déwén sa nag la jotaat boobu nga xam ne mooy kaamil, waaye yëpp benn la, benn boo ci jël rek kon baax na. Toll nañ fi war a yëkkatee jotaay bi, waaye insha allahu taala ba tey rek danañ ci dellusiwaat ak yéen. Waa kay, jërë ngeen jëf.